مدادي وأقلامي لماذا كما زاد زيدان.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sun borom tabaaraka wa taala yàggal ko lool te yàgg gi dolli ko bu wér ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim. Waaye di ko Jaara ci sunu buntu ci Sëñ Tuubaa Sëriñ Malick mi tooge jataay Seydina Omar Diop, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi ko tànn ba teg ko ci bopp njaboot gi, sunu borom yàggal ko fi lool te yàgg gi ànd ko wér. Di ko jaare ci buntam naibam di jëwrinam ci kër gi, yore kàddoom Sëriñ Xalifa moom Sëriñ Xasan mi nga xam ne jataay bii tey moo fi nekkal Sëriñ Malick di kilifa ak jataay bi, ànd ak rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk ak mboolem njaboot Sëriñ Omar gi, moo xam njabootuk dereet gi la ak gu pas-pas, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Njabootuk Sëriñ Asan gi ba ci njabootuk Sëriñ Maxtaar gi, nga xam ne mboolem njaboot yi séq biir kër Sëriñ Omar, njaboot gépp ñi ngi fi. Njaboot Sëriñ Asan gi Sëriñ Xalifa mi ngi nii toog, njabootuk Sëriñ Abdou, Sëriñ Malick yabal na Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Modou Abdoulahi ak Sëriñ Baraan ak Sëriñ Cheikh Abdou Sëriñ Mahfous. Njabootuk Cheikh Mohamed Basir gi, Sëriñ Cheikh Omar mi ngi nii toog, ànd ak njabootuk Sëriñ Saalihu gi Sëriñ Gumb, ak njabootuk Sëriñ Maxtaar gi Sëriñ Cheikh Omar moom Sëriñ Maxtaar teewal fi njabootuk Sëriñ Maxtaar gi. Njabootuk Sëriñ Moussa Diop gi Sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëriñ Moussa mi ngi nii toog. Njabootuk Sëriñ Naar Omar gi Sëriñ Cheikh Assane moom Sëriñ Naar Omar mi ngi ci biir jataay bi. Njabootuk Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, Sëriñ Assane moom Sëriñ Cheikh Mbacke ak Sëriñ Ablaye ñu ngi ci jataay bi. Ba ci njaboot gi nga xam ne ñooy magi taalibe yi nekkoon ci biir kër Sëriñ Omar gi, magi taalibe yëpp teew nan fi ngir ndigal loo xam ne mi nga bawoo ci Sëriñ Malick mi fi nekkal Sëriñ Omar, jaar ci buntam Sëriñ Xalifa moom Sëriñ Xasan, ngir taxawal première pierre résidence bi nu nammal Sëriñ Omar fii ci pàkk bu tedd bii di dëkkub Sëriñ Tuubaa bi di Tuubal Almahrusa. Kàddu gi sëriñ bi waxoon ne bu ñëwee ci jataayu tey bii am na ab commission bu mu tënkoon boole leen ak Sëriñ Xalifa di seen jëwriñ. Sëriñ Xalifa tànn ay ndaw yu muy liggéeyloo ci liggéey boobu yi, jëloon Sëñ Cheikh Assane moom Sëñ Naar Omar def ko jëwriñu ndaw yooyu, moo Sëñ Aliou ak Sëñ Moussa moom mosam. Kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko Sëñ Aliou, su noppee Sëñ Cheikh Assane moom Sëñ Naar Omar mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Suñ ci noppee daan jox kàddu coordinateur bi Sëriñ Aliou, mu am ci ay kàddu yu soññee yum ci def. Suñ ci noppee déglu sëriñ bi Sëriñ Xalifa mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Malick, ñu jox ko kàddu gi. Kon Sëñ Cheikh Assane moom Sëñ Naar Omar, bisimilah.
Taalibe yi bokk jul, ñu ngi leen di siyaare, leen jégglu ci kàddu yi, di siyaare sang bi suñ biir muy Sëriñ Xalifa mi teewal Sëñ Omar ak rakkam yi ma àndal yëpp nag, ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Sëñ Omar, seen njaboot yi fi teew yëpp ñu ngi leen di siyaare ngir jëmmi Yàlla ji. Mu mel ne sëriñ bi moo ñu, Sëriñ Xalifa moo ñu tànn ci ndigal sëriñ bi, ñu ànd ak comité boo xam ne 10 nit lañ, mooy taxawu liggéey bi. Liggéey boobu nag sëriñ bi na nga nu ñaanal Yàlla ba li ngeen yaakaar di ngeen am ci ñun pour nu taxaw ko, pour mu aw ci yoon ba nga xam ne jamono li mu laaj danañ ko ci mën a def, ñu def ko noonee. Dërëm bi ci njëkk a dem ak ba ca mujj a dem ba ñu ump kenn fu mu jaar egsi ci ñun, ñu mën leen koo wax bu eggalee bay joxe caabi yi, ànd ko ñeen ko àndal. Ci loolu sëriñ bi ni waxoon bi mu jëlee ba xaalis bi dénk ko ngumbu gàllankooram, na ngeen ñaan mu daal di saafarawu léegi ñëw ànd ak ñun ci waar wi. Da koo dénk mbokkam mii di Ibrahima Samb, ñu bokk lépp, ne ko nang ma téyel liggéey bi, yéen laa koy liggéeyloo, ñi sëriñ ndaw yi sëriñ bi tànn bu ñëwee nan topp seen gannaaw, lépp lu ngeen xam nan ko wut ci yéen, lu ngeen amul ngeen jox leen ko nu wuti ko. Loolu mooy ndigal li sëriñ Malick joxe woon, rot ci sëriñ bi mu jox ñu ndigal loolu, ña nga ca loola. Bi ñu dikkee ànd ak Ibrahima départ bi lan njëkk a fab mooy lan jox borom plan bi ak lan doon daanele bâtiment bi, jël quatre plan yeeg ya ca aju.
Ak yeneen yi ci topp yëpp mi ngi ci yaxal nan ko, mi ngi ci këyit. Noonu ñu ko tàmbalee, noonu lañ bëgg a ñaane mu yeggani ba dara du ump kenn. Bu loolu jàllee, sëriñ bi wax na keroog ba ñëw, sëriñ bi sëñ Xalifa yónnee ca sëñ Malick. Sëñ Malick moo waxal boppam, audio yaa ngi fi. Soo demee leen sëñ Xalifa du ma dikk, doy na ma ci lépp, gannaaw ma nga fa. La tax ma tëdd fii ba ko Mbàkke dama ma doy ci sama lépp, mooy samay loxo ndeyjoor, mooy samay bët, mooy samay tànk. Lu mu wax maa ko wax, lu mu waxul waxuma ko. Daan ne boo demee nee ko fàttali na ko ña nga xam ne sasoon nañ leen, ñu def seenu sas. Ku mën a ñaraas na nga ñaraas waat, ku mëtalu na nga mottali. Ñen sasut woon ñëpp na leen sas. Fédération bi nañ ànd ak ñun ci liggéey bi ba muy yegg. Fédération boobu nag am na lu leen tuddoon avant. Sëriñ bi wax na ko ban fa jógee keroog, sëñ bi waxtaan ñoom ne sëriñ bi nee na woon waa Europe ñi ak waa Sénégal ci tàmbali bi kenn ku ne laaj na la 2 millions ñu tàmbali ko. Waaye lu weesu loolu bu ngeen ko defee ba ni egg dootu ñu leen sas, dañ la leen liggéey bi yéen ko moom, ngeen nekk ci kanam, bu fu mag ñi yem ngeen sof jëm kaw ba naan caabi jaa ngi nii. Loolu fédération bi mi ngi seen bopp, yéen ñi leen fi nekkal na ngeen ko dégg. Kon nu ngi sant ñëpp, di ñaanal sëriñ bi, di ñaanal taalibe yi, di ñaanal bokk yi. Plan bi nag sëriñ bi moo ko defarlu woon, fi mu war a jaar mu wax ko ne fépp na fa jaar, ba nga xam ne bu maçon bi ñëwee fu mu war a jaar na fa jaar. Képp koo xamante ne nee na lii fa la war a jaar, lu la war a nekk gàllankoor ci yow wala ngay coow, bul mere kenn, mere sëñ bi. Sëñ bi moo nuy liggéeyloo, jox na aw kayit, xëy ñu fi kenn dara. Ñun suñ jëmm bëgg na lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko, ni mu ko bëggee mu am ko. Lépp loo xam ne maslaa la suñu bokk, suñu diggante ak bokk, luñ ci mën daan ko def. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaam taala barakat barakat Cheikh Omar.
Jërëjëf. Kàddu yooyu mooy kàddu yi sëñ Cheikh Assane moom sëñ Naar Omar mi nga xam ne moom la sëriñ bi def jëwriñu liggéey bi. Kon bu ko defee dañuy déglu sëñ Aliou nga xam ne mooy coordinateur jëwriñu coordinateur liggéey bi. Sëñ Aliou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp di ko teg ci sëriñ Xalifa mi nga xam ne mooy naayibu sëriñ bi. Te sëriñ bi jox ko lépp, wax ko ne ko foo nekk jarul ma fay teew, kon boo fa teewee yaa ngi njaboot Sëriñ Omar geeg lépp mate na ko. Bi ko defee noonu comme ni ko sëñ Cheikh Assane waxee rek, bi liggéey bi tàmbalee woo def nañ ci ay daje yu baree bari ba am ab plan boo xam ne ci lañ sukkandiku ne kër gi nii lañ ko war a doxalee. Bi mu demee ci sëriñ bi ba waxtaan ak moom, sëriñ bi ne ko nañ wut commission boo xam ne ñoom ñoo koy taxawee, ndax dañoo bëgg liggéey bi buñ ci jàllee ba noppi, képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Omar ak foo ko mën a yaakaare, boo ñëwee fu liggéey bi toll, boo laajee ña ko seq rek dana la leer nañ. Ginnaaw bi plan bi jàllee nag ban def commission bi nii la ko sëriñ bi tërale woon. Ki jiitu ci liggéey bi mooy sëriñ Cheikh Assane, mooy jëwriñu liggéey bi. Bu dee coordinateur yi, sëñ Ali Diop mi wax ak yéen, ak sëriñ Modou Diop Touba, ak sëriñ Abdoulaye Diop bu Suède. Trésorier bi mooy Cheikh Diop Nogay Thioune. Secrétaire général muy Basirou Diop ak sëriñ Cheikh Gueye moom sëriñ Makhtar. Superviseur général muy sëriñ Ablaye Diop moom sëriñ Cheikh Mbacke. Finance ñu def ko Moustapha Kenn, mu dox diggante maçon bi ak trésorier bi, nga xam ne bu ñëwee maçon bi ne ko da kaa soxla nangam, bindal ko kii, mu bind aw kayit dem jox ko trésorier bi, mu génne ko mu dem lijjanti ci ko. Lii ñuy wax nag engagé wul li nga xam ne moom la trésorier bi nga xam ne mooy Ibou Samb yore. Lii dañ ne comme dañoo am ab xaa somme bu fi ne te sëriñ bi moo ko sosoon dongo yi, commission bi nga xam ne ñoo seq liggéey bi dañoo am ab bunt boo xam ne dañ faa fas yéenee jaar ngir bañ liggéey bi taxaw, ndax bu nee li fi nekk ci 9 millions yi rek financé nañ ko daal di taxaw, mën naa jur loo xam ne ak taxawaay lay doon. Te kenn ku ne xam ne suñu digganteeg màggal dara xaju fi. Màggalu Sëñ Omar moo ci dox, màggal Touba, te di ñu yéenee am fas yéene ko mooy kër gi ñu fas yéene fee màggale. Moo tax ñu ne ñu def commission bii ngir mboolem ku yaakaar Sëñ Omar ak foofi mën a ne ci biir réew ak bitim réew, nga xam ne kër gi kat kenn ku ci ne ci ñun ñii bu fekkoon daa fekkee jamono Sëñ Omar, Sëñ Omar di liggéey la kër, kenn ku ci ne dana def sa kem talaayu kattan, rawatina nag njaboot gi xam ne moom lañ ko seqal. Bu ko defee lii nag, bi ñu ko defee ba noppi, finance bi Moustapha kenn moo ko yore, commissaire au compte Serigne Bay Daara.
Lii biñ ko defee ba noppi ca jataay ba, ñun commission bii dan ne nan balaa ñoo kenn wax dara, nan jaayante ab tonne ciment andi ko ci bis bii nga xam ne moom la ñuy tege xeer wi. Ñun natt ko, kenn ku ci ne joxe na sa addiya, muy 7000 francs, muy 70 000, ñu ko ab tonne, moom lañ tàmbalee liggéey bi. Kon nag loolu war naa xam ne kon mboolem ku yaakaar Sëñ Omar, amatoo nelaw, amatoo ak xaar. Comme noonu mu ko waxee nag, mbër biir réew mi ak bitim réew mi, noonu lañ koy àndee incha Allah. Fii ba nga xam ne fondement bi àgg na ba jëm raase, mboolem addiya joo xam ne nag dañ ko soxla, ñi ngi ciy soññ mboolem njaboot Sëñ Omar gépp. Gannaaw kilifa yi, ñun dongo yi nga xam ne yaakaaroon Sëñ Omar, ku dul Sëñ Omar amuñu, ku dul Sëñ Omar. Te kenn ku ci ne boo nattee ci sa bopp rek xam ne defal nga sa bopp ak kër goo xam ne boo ko nattee ci sa jëmmi bopp ak diggante ci Sëñ Omar, Sëñ Omar defal na la lu jar nga jaayante ab tonne ciment joxe ko ci liggéey bi. Jaayante bi nag, comme fii lañ ne ñun fi toog, fii la ñuy njëkk a tàmbalee, bu noppee nag wër ci réew mi. Bu loolu jàllee nag, am na numéro boo xam ne spécial la, am numéro Wave la ak Orange Money. Incha Allah danañ ci defar base boo xam ne fu fi mbooloo mi ne, fu fi waay ne rek da nga ci mën a jotee ba addiya joo ci dugal nga jaarale ko ci foofa. Kon ñi ngi ciy soññ ñëpp di ko tàmbalee ci suñ jëmm yi. Liggéey bi daal, ni ñu ko waxee, dañoo bëgg balaa màggal sëriñ bi ñaanal ñu, ñu tëj kër gi, ñun ñëpp ñu ànd ñëw ubbi si ko, màggale fa màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Kon ku dégg suñ kàddu na xam ne liggéey bi du taxaw. Kuy jaay fer, baa ngay jaay ciment, baa ngay di ab commerçant, baa ngay ab taalibe, foofu mën ne ci biir ak réew bitim réew mi, mbooloo mi incha Allah danañ la fekk fa nga ne, addiya ja nga xam ne moom nga ci def nga def ko, ñu ànd leen liggéeyal ko Sëñ Omar, kër gi àgg ak jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi mu ne ci turu sëriñ Malick, nee na mi ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal. Nee na mi ngi leen di ñaanal te di sàkku seen ñaan. Ñu maasee sant sëriñ Omar. Nee na moo waral lii. Nee na lu fi waay di yëngu, sëriñ Malick nee na xam na ne fa nga ne di yëngu, bàyyi nga sëriñ Omar xel. Nee na kon nag mi ngi nuy sonn te di ñu sant ci li weesu, di ñu soññ li suñ kanam. Nee na la ko ci gën a farataal nag, liggéeyu kër sëñ Omar bii ak bisu sëñ Omar bi ñu jëm. Nee na mi ngi ñaan suñ boroom ñu bokk sóob ci suñuy loxo ak suñu xel ak suñu poos. Nee na ndax yooyu day moo fi des ci liggéey sëñ Omar bi. Kon nañ ànd taxawu ko nañ daan taxawoo yi weesu. Nee na mi ngi ñaan suñ borom yàlla na ko yàlla àggale ci jàmm te dolli leen wér ak xéewal. Suñ borom yàggal ko fi dañ ànd koog moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi yokk ak dalu xel ni ngeen ànd ak moom. Mag ña ko jiitu woon, mag ñi fi nekkoon, noonee rek lañ ànd woon ak mag ñooña. Bu geesoo seen doxinu mag ña, yéen ndaw ñi ngeen jël doxin woowa
Teg ko ci gannaawam ak tànkam ak ndigalam.
Teg ko ci ginnaawam ak tànkam ak ndigalam. Waxtu ne xelam ak ñaanam day dolliw. Kon nee na jërë ngeen jëf. Yàlla nañ ko ànd ba lépp sotti. Seen yéen ak seen jëf, yàlla na ko yàlla dolli te yàlla wéral nu taw wéral leen. Suñ borom yàggal ko fi te yàggal leen. Nee na yoon waa ngi noonu. Noonu la fi mag ñi nekk woon. Seenug teew lépp rafet te sotti. Seen gannaaw lépp a mat, ndax seeni ndigal yéen jële woon seeni kilifa te ñu nekkoon ca, moom dong lañ fi bàyyi.
Kenn ku jóg ku ne
Nee na kenn ku jóg ku ne
war na nga sant sëñ Omar.
War na nga sant sëñ Omar.
Ndax doxinu mag ñi jiitu woon,
Ndax doxinu mag ñi jiitu woon,
ku jóg ku ne boo ko xoolee ci doxinu baayam,
ku jug ku ne boo ko xoolee ca doxinu baayam, da nga xam ne kii doxinu baayam dong la yore.
Te loolu dara waralu ko.
Te loolu dara waralu ko lu dul yàlla ak sëñ Omar. Kon jërëjëf sëñ Omar. Sëriñ Malick nee na mi ngi leen di sant.
Jiitu nag.
Nee na cant gi jiitu nag bi mu doonee sëriñ Omar ak léegi, luñ sumbal sëñ Omar àgg na, sell na, Rafet na.
Lu ñu subal sëñ Omar, àgg na, sell na, rafet na. Te boobee ak léegi, yónnee guma man
Te boobee ak léegi, yónnee gu ko moom mii, wala mu yónni si Asan mii ci génn kër, naka boo demee Nañ jekkal toogaay bi.
wala mu yónni Seex Asan ci genn kër, na ko boo demee nan jekkal toogaay.
Nee na loolu amagul.
Doy na sëkk ci
Nee na loolu day na sëkk ci kuy sàmm.
Sa njaboot bañ a ruur.
Sag njaboot bana ruur.
Bañ a werante.
Bañ a werante.
Bokk bëgg.
Bokk bëgg.
Di ko bokk di ko yëkkati.
Di ko bokk di ko yëkkati.
Te di ko yëkkati fi sob sëñ Omar.
Te di ko yëkkati fi soob sëñ Omar.
Di ko fa teg.
Di ko fa teg. Nee na mi ngi ñaan loolu yàgg. Te Yàlla wéral leen. Te wéral nu. Boole nu sàmm.
Ba lii ñuy sumbal sëñ Omar.
Ba lii ñu sumbal sëñ Omar.
Ñu fi teewe tey.
Nii ñu fi teego tey.
Ko tegal première pierre.
Di ko tegal première pierre.
Sëriñ Malick nekk.
Yàlla na fi sëriñ Malick nekk.
Ñu nekk fi.
Ñu nekk fi.
Ngeen nekk fi.
Ngeen nekk fi. Boolem sët sëñ Omar yi nekk fi.
Ba ñu àndaan nii ñëw.
Ba ñu àndaat nii ñëw.
Ci ndigalu sëñ Malick.
Ci ndigalu sëriñ Malick.
Wala teewaayam.
Wala teewaayam.
Di léemu si kër gi.
Di léemu si kër gi.
Kër sëriñ Omar ga ca Touba.
Naan kër sëñ Omar ga ca Touba.
Sumb yéen fa sumboon.
Sumb yéen fa sumboon.
Àgg na tey.
Àgg na tey. Sanc nañ ko tey.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Te mu ànd ak wér.
Te ànd ak wér.
Ak mucc.
Ak mucc.
Ak yàgg.
Ak yàgg.
Liggéey baa ngi nii nag.
Nee na liggéey baa ngi nii nag.
Du liggéeyub sëriñ Assane.
Du liggéeyub sëriñ Assane.
Du liggéeyub sëriñ Abdou.
Du liggéeyub sëriñ Abdou.
Du liggéeyub sëriñ Malick.
Du liggéeyub sëriñ Malick.
Liggéeyub Yàlla la ak sëriñ Omar.
Liggéeyub Yàlla la ak sëñ Omar.
Ba àdduna tukki kër gi.
Ba àddina tukki kër gi.
Dootu am borom.
Dootu am borom.
Benn borom lay am.
Benn borom lay am.
Kër sëñ Omar.
Kër sëñ Omar.
Yéene jox sëñ Omar addiya.
Nee na ku façon yéene jox sëñ Omar addiya.
Ndax am joxoon nga ko.
Ndaxam joxoon nga ko.
Da ngaa bëgg ndolleen.
Waaye da ngaa bëgg ndollent. Sëñ bi nee na ndigal laa ngi fii. Lii mooy kër sëñ Omar.
Sëñ Malick moo fi nekkal.
Sëñ Malick moo fi nekkal.
Joxe na ndigal ci ñu tàmbali ko.
Joxe na ndigal ci ñu tàmbali ko.
Waxi kese nag tàmbaliwul dara.
Waxi kase nee na tàmbaliwul dara.
Jëf moo koy sottal.
Jëf moo koy sottal.
Kenn ku ne am nga jawrin.
Kon kenn ku ne am nga jawrin.
Waaye kenn ku ne am nga sañ-sañu.
Waaye kenn ku ne am nga sañ-sañub.
Déglu si jawrin.
Déglu sa jawrin.
Ba mu ne la fii 100 moo la fi war.
Ba mu ne la fii 100 moo la fi war.
Soo joxee 100 ba noppi.
Soo joxee 100 ba noppi.
Soo neexee am 1000.
Su la neexee am 1000. Jox ko sëñ Omar. Waaye nee na loolu wàññu dara. Kon jërë ngeen jëf. Ci ndigalu sëriñ Malick. Ñu yaakaar Yàlla te tàllal ñaan. Fas yéene ñaan Yàlla liggéey bi ni ñu ko àndee. Fas yéene koo tàmbali tey. Ci ndigalu sëriñ Malick.
Yàlla fekke loonu ak sotteem.
Yàlla fekkaloonu ak sotteem. Ci barkeb sëriñ Touba.
Ci kanam sëñ Malick.
Ci kanamu sëriñ Malick.
Ak rakkam yi bokkal sëñ Omar.
Ak rakkam yi mbokkal sëñ Omar.
Doom yeeg bokk yi.
Ak dongo yeeg doom yeeg bokk yi.